Sa wolof wolof a dàq.
Et puis y a pas de hasard. Moi je
3 days ago, that was a different story.
Oh yeah.
Dama ñëw adopté rek. Like, okay, yep, okay.
Adopté.
Ok, nga
Dégg mu ñëwaat.
Adaptation.
Yeah, dafa ñëwaat rek.
ok, léegi sa look bi la ñu bëggoon ñu wax ci tuuti.
Instantly dafa ñëwaat.
Look bi
Jaaxal naa dina de.
Waaw.
forum Sénégal ñu ngi lay xool.
Yeah, ñëpp dañoo teg ne dama niroo jinne, waaye baax na.
Jinne.
Jinne laay niroo. Waaye it's okay. I don't mind.
Sweet girl.
Waaw.
Déedéet, sama yaay tamit sax loolu may wax. Xaw ma looy niroo.
Waaw.
Mère Sall.
Mais lan moo tax nga def par exemple bopp bi, lu tax coiffure bi?
Ah, yeah, mën nga ko laal kay.
Est-ce que mën naa ko laal?
Yeah.
Man damaa sob, dinaa laal lu ne.
Maa du teggee ko Pape Pape laal ko ndànk de.
Déedéet, du teg la ko de.
Li sa karaw la
Yeah, sama karaw la ak kii, yeah, it's like just a lot of stuff.
ak loo ci yokk quoi. Ok, léegi nga wat fii yëpp.
You see my hair? Yeah, ma wat fii yëpp.
Kan moo lay wat Amérique?
Ah, sama benn xarit hairstylist la, Livio. Dama koy indi karaw rek, ma ne ko lii laa bëgg, mu def ko. Ba pare ñu collaborate on like styles.
Ok, mais yow da nga nuroo ak ñi nekk ci manga, dessin animé.
Loolu, yeah, man bu ma demee woon New York, loolu kese laa doon seetaan.
Yeah.
Yeah.
Ah, ok.
Mes questions ne sont pas
Anime, yeah.
Ah non, ouais.
Ah oui.
I love anime. Yeah, I love it.
Da nga bëgg dessin animé yi, manga, tout ça.
Love it. I love it.
Loolu moo tax nga bëgg ngay def comme ñoom quoi.
Yeah. Yeah.
Ok.
Dama bëggoon niroog ne dama jógee beneen planète. Yeah.
Ok.
Il faut que ma
Am sa style bopp.
dama waroon wax loolu sama yaay pour mu understand ko, ndaxte dafa tegu ne dof laa.
Extraterrestre quoi. E.T.
Benn jour da nga commencé wax look bi.
Yeah. Wala afro bi sax. Ma dem Sénégal te Google, dégg nga.
Waaw. Ak kii mais man li ma bëggoon xam, c'est juste par rapport ak carrière am, ndax yaa ngi ci sa album ak yan style musique ngay gën a liggéey.
Style music yëpp laa bëgg, like ma mun naa def style bu nekk, waaye it's more soul music, like, that's the common thread through all the songs.
Ok, soul music, soul. Ok.
I just love music.
Est-ce
Yaa ngi déglu mbalax bu baax?
Ah, yeah, maa ngi déglu mbalax.
Yaa ngi déglu mbalax? Mën nga fecc mbalax?
Déedéet, mën ma fecc de, bul ma
Bu ma fecc loo.
Bu ñu la tegal benn, parce que am na benn woykat bu mag bu nekk fii Sénégal, sama jabar bi Ngoné Ndiaye Géwél,
can't. Ah,
Ngoone Njaay.
nee na ma laaj ko est-ce que mën na lëmbal. Xam nga lëmbal?
xam naa déglu mbalax, waaye mënuma fecc.
Mais mënuloo lëmbal.
No.
Ok,
No, don't make me.
donc duma la tooñ, sinon dama la doon tegal benn Ngoné Ndiaye Géwél boo sàllat ni ko bis du la woon.
Wallaay wallaay.
Dama bëgg ñu dégluwaat beneen woyam, toujours ak Mariem Diop. Et puis yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg a xool fan lay jouer suba vendredi, dina def spectacle muy nekk une première au Cave du Jolof. Cave du Jolof nag mu ngi nekk rue Niani. Moom Mariem, affiche baa ngi noonu. Elle a beaucoup de talent, elle a beaucoup de talent. Bu fekkee bëgg ngeen déglu baatam, ñu ngi leen di wax kon suba ngeen dem ngeen fekkee spectacle am, en attendant muy dem Amérique ba dellu si waat Sénégal pour indi ay projet yoo xamante ni ñun ñu ngi koy xaar.
Riñaani mu nekk fanu ka.
On va écouter, dañuy dégluwaat beneen song.
Hmm?
Ok, Song for You, ah muy Ask for Love la tudd.
Oh, ask for help. No, I ask for help.
Ask for help.
Mooy ba fekkee da nga soxla ndimbal, bul ragal pour laajte ko.
Mooy lan? Ok. Ah, ask for help.
Ndaxte yeah, ndaxte ñu bëri dañoo ragal
Ok.
Demander de l'aide.
pour laaj ndimbal, ba pare dañuy def lu bon ndaxte they don't ask for help. Bu fekkee da nga bëgg a laajte pour help,
Demander de l'aide.
Laajteel. Ok.
yeah, laajte pour help.
Bul def lu bon, laajal ndimbal rek
Bul rus,
Yeah,
mu jox la.
bul rus, bul rus, laajteel.
bul rus, yes. Yeah, don't be afraid.
Ok.
Moo gën def lu bon.
Ndaxte ñu ñëpp ñoo ngi we go through the same thing in life. Yeah.
Yeah.
So, yeah.
Sa yaay mun na jinne ngay nurool. Allez, ñu déglu benn ci ay woyam, Ask for Help ak Mariem.
Sama yaay Ibadu la, looloo tax.
Elle a beaucoup de talent.
Ah, Ibadu la.
Yeah.
Swallow your pride, ask for help. You don't have to lie to shield yourself. You'll be alright. Yes, you can ask for my help. Ask for my help. You think life's unfair. Too hurt to feel the love that's there.
Ngay way, mais dafa mel ni flow bi wolof la.
Yes. Senegalese flow all the way.
Ouais.
Like it's the Wolof flow, you know? That's what separates me between Adele and like Amy Winehouse.
Ouais, flow bi.
I mean, I bring African flavor to it, I feel like.
Ouais, parce que dañ koy dégg.
Yeah, damay bring flavor.
Ok, léegi dama bëgg nag nga woyal ñu.
Wolof.
Dangay jóg taxaw. Dangay jóg taxaw, ñu dem taxaw fii ñun ñaar.
Put me on the spot.
Ngeen pelloo.
Ok, comme ça nga jël micro bi, nga
Okay.
Yaay mbaar.
ma lay jox ay turu woykat, ngay woy seen woy. Ok, yeah, dama lay bàyyi nga taxaw nii.
Okay. Dama la ko wax nag démb dama am répétition for like all night, so you know.
Ok, baat bi xaw na dee quoi. Non, par tuuti woy rek, par tuuti woy.
Deewul deewul waaye.
Ok, yeah, alors taxawal fii.
Okay.
Donc taxawal nga jàkkaarloo ak caméra bi, en même temps ngeen apprécier de là jusque
Wul Pape Cheikh fële.
Oh yeah, waaw.
là. Yeah.
Dafay changé.
Oh.
Oh, mun naa ko changer.
Mën nga ko changé kay, yeah.
Ah Pape noo ko sa Pape.
Yeah, da ngay changé yeah.
Pape loo changé?
Da ngay def nii.
Pape.
Pape Cheikh, Pape Cheikh, eh Mbaye.
Pape loo changé Mbaye?
Bul changé Mbaye.
Allez, woykat bu njëkk bu ma lay wax, da ngay woy tuuti ci woyam rek, après ma waxaat la beneen turu woykat.
Ah,
Okay.
Ok, alors maa ma dimbali la pour micro bi. Voilà, tu as vu hein?
mais yaa ñëw yëre.
Fii mooy Sénégal.
Let me put it on. Ah?
Yaa ko defar.
Ah, dama defar pants yi ba pare sama tailor Talla.
Yeah.
Talla.
Yeah.
Talla.
Sénégalais la tamit.
Ok, Talla moom fu mu nekk?
Yeah, Talla, New York.
Mu ngi nekk New York.
New York.
Yeah, New York.
Dina mel ni bi may doog a jógee Atlanta ko wala Talla maa ngi wax Atlanta Georgia. Kër ma joojo.
Karma joojo.
Allez, Mariem Diop, beaucoup de talent, spéciale découverte ce matin ci télévision Futur Média.
Ku muy njëkkee, ku muy njëkk way?
Premier woykat, Adele.
Okay,
Non, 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 voilà.
Should I give up or should I just keep chasing pavements, even if it leads nowhere? Or would it be a waste even if I knew my place? Should I give in?
Bravo.
I don't know, anyway.
Amy Winehouse.
Okay,
Meet you downstairs in the bar and heard your rolled up sleeves in your skull t-shirt. You say, what did you do with him today? And sniff me out like I was Tanqueray. 'Cause you're my fellow, my guy. Hand me your Stella and fly. By the time I'm out the door, you tear me down like Roger Moore.
Bravo.
Hey Mbaye.
Céline Dion.
Celine Dion. Okay, okay.
Boo woy baax na.
Wala Whitney Houston.
She has so many songs. Dafa am way yu bëri.
Boo woy baax na.
I can't, I'm hard deciding.
Bu ñëw sa bopp léegi nii. Bu ñëw sa bopp rek. Bu ñëw sa bopp rek. Benn bu ñëw sa bopp rek.
Okay,
Don't think I can feel like there's something wrong. You've been the sweetest part of my life for so long.
Yàlla.
Bravo.
Higher ground.
Ndeysaan.
yeah, that's the
Whitney Houston.
put on spot, but okay.
Yeah.
Whitney moom dafa difficult ndaxte, you know,
Ouais.
Fi muy woyee, ok, mais benn rek bu ndaw ci moom.
she's like, okay,
And I will always love you. I will always love you. I will always love you.
Bravo. Sénégal.
Okay.
Yande Codou laa ko naroon wax de.
Okay, you know, I'm not like very familiar with it. I'm not looking to see.
Ok, Youssou Ndour.
Youssou Ndour la gën a sopp.
Waaw.
Na biir.
Youssou Ndour.
Na biir doom.
Okay,
Ñu ngi woo biri maay fu nga yónnee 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 naa ne.
Yónni wu la fenn. Yónni kaay toog. Kaay yónni. Yónni kaay toog. Allo, pardon, Marème. Marème kaay. Yow yamal rek ci ñoom Adele, Whitney, Celine Dion.
I'm not gonna.
Youssou yónni wu la fenn. Fu mu yónni ma yónni fa, du ma dem, du ma dem. Fu mu yónni ma yónni la yónni maale.
You know, but ma joxoon more time to prepare, it's just on the spot.
Yeah, non mais c'est pas grave. Dañu koy préparer waat parce que di nga dellu si waat Sénégal. Ñun kontaan nañu. Lan mooy sa ay projet? Lan mooy sa ay projet?
Génne woon naa.
Ak am fit. Woyal Youssou mu ne Birmaay mu yónni ma yónni ma yónne maafe. Ma ne ko Youssou yónni wala fenn kay.
Dama fàtte lyrics.
Bu ñeendil benn problème. Daf ñoo fal fal gu bees.
Naroon naa def 7 seconds de, waaye
Te bëgguñu ku ñu wàcce kay toog yónni wala fenn. Ak am fit. Ki waykat bu dëgër fit la. Woyal Youssou mu ne yow Birmaay ku la yónni ma yónni fa yónnee maafe.
Moom de yëf yi sax moom la gën a frappé.
That's so hard.
Da ko frappé. Fi mu ne dafa am traumatisme.
I can't. I am traumatized, yes.
Ok, léegi lan mooy nekk, lan mooy sa projet yi li nga xam ne yaa ngi ko bëgg a def nii?
Next year, damay release EP. EP more like three wala five songs yooyu.
Ok, benn album bu def ay woy tuuti woy, quatre woy.
Si benn album. Yeah, album bu tuuti, yeah.
Ok, EP.
So loolu laay def. Yeah.
EP, EP, ok, moom ngay waaj a génne.
Yeah. Moom laay waaj a génne. Ba pare ay music video laay def. Ba pare dama bëgg a dem on tour. Yeah, all over the world.
Ok, ñu ngi lay wax bonne chance, good luck.
Yeah. Thank you.
Yeah,
Naa leen gis suba, inshallah, wala?
non, dinañ ñëw, dinañ ñëw.
Yeah, di ngeen ñëw. Okay.
Yow léegi sama xarit nga, yaa sama meilleur ami léegi.
Okay.
Yeah, ay maam Sira Konaté ak ay Ngaala Ñang ak ñooñu ñëpp sama xarit, sama waa jàng Marème Diop léegi da
Cey mbay.
I can't believe I butchered Youssou Ndour on live television.
may woowee xaritu.
Ndeysaan.
Lan nga wax foofu?
Yàlla bu ma ne I messed up the Youssou Ndour part on live television. Youssou baax ma dégg nga. I love you.
Ah, ci woy bi. Ci woy bi quoi la ko baalu.
Way bi mu écorché bi.
Woy bi ko baalu.
Problème bëri ma.
Addina la tooñ. Addina la tooñ bàyyi sax. Tooñ Yuusu kese.
C'est comme ñun, c'est comme sama genre bi bu ñuy woy ay woyu américain quoi. Ñun lu ñu dégg rek la ñuy woy.
Loolu lañ koy waaye.
My heart will go on endo endo we love, endo we love you. Mais l'essentiel mooy am na talent moom Mariam Diop elle s'appelle. On est très content de savoir que yow Sénégal nga fekk baax. Donc yaa ngi préparé EP boo nar a génne album boo xamante ni Sénégal dinañ ko am. Donc demain elle fera son spectacle à ne pas rater. Ñun ñëpp dinañu dem foofu. J'en profite pour faire un coucou à Madame Guissé. Madame Guissé moom moo ma permettre ba ma xam Mariem Diop. Donc ñu ngi koy nuyu. Mass Ndiaye tamit caméraman Télévision Futurs Médias nee na mu ngi enjoy voice bu Mariem. Mbacke Dioum, Mbacke Dioum aussi sa xarit la, moom nee na il est très
Kon kooku bu validé.
Yeah, maa ngi moom laa koy yeah.
content. Yeah.
Moom ak Doudou Sarr ñoo ma introduce Youssou Ndour.
Ak Doudou Sarr, grand Doudou Sarr, yeah, voilà.
Yeah.
Donc Mbacke Dioum tamit nee na kontaan na. Mame Sira Konaté journaliste fii Futurs Médias nee na moom tamit kontaan na ci woy bu ngay woy. Et puis Ricardo ak jabaram Alfie ñu ngi ñuy seetaan depuis Espagne. Donc Sophie fait très attention parce que Alfie ngi seetaan, on ne sait jamais. Yaramam mën na tàng rek, mën na dafay ñibbisi. Donc bien boo nga moytu, on l'embrasse très fort moom Alfie. Et puis Mami Boy moom tamit mu ngi nekk Pologne.
Bay seex way.
Elle nous regarde, on l'embrasse très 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 fort. On va finir ak anniversaire yi, ou si vous voulez ñu teg beneen woy bu Mariem balaa ñuy tàggoo, n'est-ce pas?
Ñëw ci anniversaire.
Be the change?
Yeah.
Yes.
Be the change, noonu la woy bi tudd.
Yes, be the change. Yes.
On met ça, ñu teg ko.
Be the change. Mooy pour ñu nekk change bi.
Soit le changement.
Yes.
Yeah,
Nga nekk changement bi.
Yeah.
ok. Mën naa put woy bi,
Yeah, of course.
Ay waay pour.
ma put ko.
Go ahead.
Ok, I put this song. Put.
Every day you say I will make a better world. Life is not a fairy tale, no, not for boys and girls. We got to stop the talking, got to get down. Stop the talking, got to get down. Intentions only take you far when you're on the
La ko tuddee ak Mariem, beaucoup de talent. Oustaz Assane Seck mu ngi def le seytaane, genre yëfu àdduna la, du ma ko déglu, mu ngi du mooyu depuis tànk, mais bon, comme dit Marianne, s'en fout pas mal. On est en train de bégayer avec notre invité de ce matin, elle a beaucoup de talent.
Non, dama doon xaar ngeen pare pour ma sof si.
Ah, da nga ci bëgg a sof tuuti.
Parce que li ma si retenir.
Kii moom doo leen xaritoo.
Waaw.
Sama xarit la man kese. Ok.
Li ma si retenir juste que mooy li mu njëkk a wax. Que ne jàmm lay way. Peace, n'est-ce pas? Loolu nga wax. Te jàmm moom ñëpp moom la, ñëpp moom lañ bëgg. Yëm sallallahu alayhi wasallam bi Yàlla di wax moom sax dana ko gaa yi. Bu ñu indee jàmm rek, andil jàmm. Wa in janaxu li silmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Ku andi jàmm rek, yow àndal ak moom. Te jàmm aussi dafa baax nit ñi di ko dégg. Balaa ngay xam njariñam nga ñàkk ko. Ndax gis nañ ñi amoon jàmm xëy ñàkk ko. Donc itam loolu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. Àdduna nag ñii dañuy nekk fii, ñii nekk fii. Mais comme on dit rek, bonne continuation. Waaw, suñu imam ba dafa jamonoy Oscar des vacances. Yow dañu amoon benn troupe. Ñu dem di def Oscar. Ñu julli jumaa ba pare, mu ne kon jumaa ji dañuy ñaanal ñëpp. Xale yi dem Oscar des vacances, nee nañ ñu ñaanal leen. Ah, ñu sànni leen ñaan rek. Yàqul dara.
Mënu cee ñàkk.
Man ta ñàkk. Ok. I'm very happy.
Oh, thank you. Thank you very much.
You speak English very well.
I speak English, yeah.
It's better than my Wolof.
Allez, et puis vous rappelez que comme ñu mel ni moom, Akon ci la bokk. Akon mu ngi waaj a sargal papam Alaaji Mor Thiam le 15 décembre. Donc le 15 décembre bi, kii la ñu rendre hommage, kii mooy papa yu Akon. Moom mu ngi jóge woon Sénégal 1968, dem dëkk bu ñu naan Saint-Louis, pas Ndar mais Saint-Louis bu Amérique. Mu dëkk fa, yóbbaale woon instrument wam, sabar, jëmbe, tama, di promote wala promouvoir culture africaine. Ci la fa amee Alioune Badara Thiam, xale ba màgg, ñu tuddee ko Akon, mu doon ambassadeur bu Sénégal. Déjà samedi incha Allah, en première partie de soirée, dina am waxtaan bu ñu fas yéene séq ak moom. Daañu waxtaan ci candidature am présidentielle États-Unis. Est-ce que Akon dafay nekk candidat, ak naka lay préparer sargal bi mu bëgg a sargal papam le 15 décembre fi nga xamee ni mooy King Fahd Palace. Et puis daara bi nga xamee ni papam moo ko ibbi depuis des années déjà, le 16 décembre dinañu fa passer une journée entière ak ay Américains yu ñëw pour enquête ci évolution daara fii ci Sénégal ak taxawaayu Alaaji Mor Thiam. Donc moom ñu ngi koy ñaanal bu baax, ndax ab murit la, Baay Fall la ba noppi itam doomam nekk jàmbaar. Sargal Mor Thiam le 15 décembre, papa yu Akon. Ñu ngi ci gërëm bu baax Mbacke Dioum mi nga xamee ni moo ko nas bopp ba tey, àndandoo ci ak njabootu Alaaji Mor Thiam. Bokk na ci Akon mi nga xamee ni samedi ci guddi incha Allah daañu waxtaan ak moom ci Télévision Futurs Médias. El Hadj Man Mbaye.